Te du ma wax lu ma maîtriser wul, te du ma seedeel nit loo xamante ne xaw ma ko ci moom. Lu ma xam ci nit rek laay seede. Parce que su ma dee kenn du ma fa fekk. Ma mandu, ma mandu, ma mandu ci lan? Imbécile, yow yaa may, yow su may mandu yow yaa may wax, yow yaa ma koy wax. Va te faire foutre. May wax ci sama nit nga naan ma mandu. Merde. Lu sa yoon ba nga naan ma mandu? May wax ci sama nit nga naan ma mandu. Sama nit am problème, ku nekk di ma woo réseaux sociaux yi di ci wax, du ma ko waxal li ma xam, damay toog noppi. Sama doom am problème, may toog, damay toog man, damay toog noppi. Su ma toogee croiser les bras sax du ngeen génn ci man yéen. Su ma toogee croiser les bras, est-ce que du ngeen ma ragal? Mais man dinaa soutenir lu ne ba mu des affaire yu ñàkk fayda. Lu ne laa la wax, mën naa ko soutenir nit ba mu des affaire yu ñàkk fayda. Duma ci soutenir doomu aadama. Bu ma leeree ne affaire yu ñàkk fayda, bu ma leeree ba am ci lu ma leer, du ma séqi sama tànk lu toll ni tarafatal ay. Billahi wallahi, ak weeru koor gi, barke Cheikhul Khadim. Bu ma leeree ni laa la wax, barke Seydina Muhammad, ak weeru koor gi, Yàlla bu ma sukk jur doom ci àdduna. Bu ma leeree ni laa wax affaire yu ñàkk fayda la, su fekkee sama tànk dina fa dëggaat lu toll ni tarafatal ay ni lu gën raxasoo naa ko naan. Mais waxuñu ma affaire yu ñàkk fayda la. Parce que man du ma soutenir kenn ci lu ñàkk fayda. Man du ma seetaan sama nit, parce que su ma nekkee ci ay tolof tolof, ñoom duñ ma seetaan. Ouzin Keita, lu ma nekk ma nga ca, lu ma nekkul nekku ca. Billahi wallahi, lu ma dugg ma nga ca, lu ma dugg dugg ci, lu ma waay wax mu génn défendre ma, lu may jaay mu bàyyi ay yitteem ñëw taxaw ci. Kon kooku man bu amee problème ma toog rek, du ma nit. Waxatuma ku nekk di ma woo téléphone di wax, ku nekk di ma woo téléphone, journaliste ku nekk di ma woo. Xam nga dafa am yoo xamante ne gor moomu ko. Su ma la waxee benn affaire di nga asuma, su ma la waxee benn affaire di nga ante barki dem bi may woo Ouzin Keita fii la la fekk ci néeg bi.
Loolu laa doon waxtaan. Nga wax bu nekkee di kaay kaay kaay. Loolu laa doon waxtaan.
Ma ne ko bàyyil fréquentation.
Ma ne ko ñëwal sama kër léegi léegi.
Ma ne ko ñëwal sama kër léegi léegi léegi. Foo nekk? Mu ne ma sama kër benn xarit. Ma ne ko ñëwal sama kër léegi léegi, bàyyil fréquentation. Mu ne ma maa ngi ñëw, gisuma ko.
Te ñëwul. Loolu de naa ko seet.
Keroog dafa taal live fam di wax, ma ne ko fayal sa live. Ma woo ko téléphone ni ko bul taalati live, fayal sa live. Billahi wallahi. Mais Ouzin, ku ne xam ne nu dégg man su ma teeloon, su ma yëgoon ba muy dem foofu, ba muy dem foofu noonu, Naan anniversaire xaw ma, su ma ko yëgoon du dem. Su ma ko teeloon yëg du dem. Xam nga maa ngi waxtaan kaaw Ouzin, mu ngi live baa ngi yéeg ba 2200 personnes. Kaa ngeen bëgg, da ngeen a bëgg kaa kuy wax ay kaa ah. Waaye yow bàyyi ma waxu internet, yow nga naa ma ay miyaa giseeg waal du dëgg, dañuy duur. Xaw ma man sama yoon newul ci yooyu man, mais xam nga li ma leen bëgg a xamal mooy sénégalais yi ñoo mën a fen, surtout TikTok bi. Waaw, man sama yoon nekku ci, man sama yoon nekku ci. L'essentiel daal li ma la mën a wax mooy soxna ay dara jeeg la. Xaw ma ku takkam ku takkul, sama yoon newu ci man. Man fi toll nii am naa lu ma doy sëkk, sama doom ñu téye rek am naa lu ma doy sëkk ak barke. Bu ma kenn wax waxu ay kuñ takk ak kuñ takkul. Dama sonn, dama sonn. 5 mètres 10 000 la, dama sonn. Wax naa ba mar, ma leen di expliquer cas bi te jëndu leen. Sénégal dëgër na nag. Ah asumay anniversaire ten ko aj ba koor gi passé, dëkk bi am xaalis. Dëkk bi amul dara de. Dëkk bi amul xaalis. Heure bi daana fekk poset yi fees tel, nga ànd ak xale yi jiitle dem jëndi yére. Mais réew mi dëgër na. Tapote leen live bi. Ma jaay la. Waaye man Malick Naar du ngeen ma ko wëral ak Amina Poté ñu ñëw jënd ci sama njaay mi. 10 000 la 5 mètres yi, 10 000 la 5 mètres yi. Je prends rek laa bëgg a dégg de. Je prends bu mel ni jàmm